Jaajëfal nañ ko, jaajëfal leen yéen internautes yi. Miin ngeen heure bi, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Ñun waa heure bu baax bi ñëw nañu di xaar seen ay live, commentaires yi, Facebook live, YouTube live, ñi ngi gis message yëpp. Encore une fois di leen jaajëfal, di voilà, di gën a ñaax suñu bopp rek quoi. Wax nañ ko ndax émission bi c'est interactive, ñun ak yéen ñoo ko bokk. Donc lépp lu fiy jàll, bu leen fàtte mukk di ci yéen lay jógee. Donc contenu bi tax ñu koy am chaque jour, lundi ba jeudi, contenu internet la woy certes, mais yu ci bari yéen ñu ci lancer alerte, ndaxte ñun it tamit dañuy alerter, sensibiliser, informer leen, mais surtout gën leen a xamaleek réseau yeeg téléphone yi nga xamante ni actuellement, voilà, mi ngi def ay jaloore, surtout ci côté bu négatif bi. Mais ñun it yi ci ëpp mooy côté yu positif yi. Tey d'ailleurs dinañ waxtaanee lu am solo, mais tey bis bu màgg la ci Sénégal. Tey subaak léegi gis ngeen tey ku màgg ki nga xam ne moom la ñuy màggal génnuk àddina, wala di ko profité di ci ñaan, di ko ñaanal Yàlla, ndaxte jóge na fi waaye ba tey mi ngi fi des, ndaxte ay vidéo am saa su ne dañ koy partagé. Maam Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne bis ni tey 14 septembre 1997 la génn àddina. Mu nekk bis boo xam ne kenn dootu ko fàtte fii ci Sénégal. Moom Maam Abdou mi nga xamante ni wax nañ ko 40 ans zéro faute, moom lañ ko duppee borom 40 ans zéro faute. Tey ci subaak léegi wala démb ba tey ñëpp a ngi partagé ay image am, vidéo am, ay message am ci réseaux sociaux yi. Ñu nit tey baaxoo nañu ci émission bi, ñu nit di def li nga xamante ni mooy refléter réseaux sociaux yi, statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram, ku nekk ngi partagé ay image am ci subaak léegi. Moom Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ñu jàllale leen ay vidéo yoo xam ne toujours am na solo yi tamit ñuy fàttali rek, ndaxte comme ni ma ko waxee sànq, jóge na fi waaye ba tey mi ngi fi, ndaxte ay njàngaleem ñu ngi yee ba léegi, waaye tamit ñu ngi koy partagé mu ñuy jariñ ba tey.
Dafa am benn waay bu ne benn surgaam rey. Xol yi.
Na Yàlla defar xol yi.
Dafa am benn waay bu ne benn surgaam reyal ma ci xar yi bu ci gën a duuf.
Na dafa am benn waay bu ne woon surga ba seetal ma xar yi, reyal ma mi ci gën a duuf.
Te andil ma la ca gën.
Te boo reyee xar mi fees ko it, indil ma cër ba ca gën a duuf.
Mu fees, andi xol ba.
Waa ji fees, dagg xol ba yët kilifa gi.
Kilifa ga ne pat.
Kilifa ga nangu ne pat.
Ca suba sa mu ne ko defal na nga defoon te andil ma la ca.
Bu ca suba sa mu ne ko demal la ma la def loo woon démb nga defaat ko, reyalam xar fees ko, indil ma cër ba ca gën a bon.
Mu andi xol ba.
Mu dem reyatim xar fees ko, indi xol.
Ne ko lu waral démb waral li tey?
Kilifa ga ne ko ma lu waral xol démb ca mbaax, indi xol ci bon?
mu ne ko Mu ne ko xol su baaxee lépp baax na, su bonee lépp
Mu ne ko xol su baaxee rek lépp baax na, bu bonee dara baaxatul.
Yal na Yàlla rafetal xol yi ak jikko yi.
Yal na Yàlla rafetal xol yi ak jikko yi.
Soo xol yi su rafet rafet, jëf rafet, lépp rafet.
Nee na bu xol yi rafetee, jikko yi rafet, lépp rafet.
Voilà, mi ngi noonu. Vidéo yu nekk la ñu internet yi envoyé, jot nañu message yi ci saa si rek, ñëpp a ngi commencé defaat ay vidéo di ñu ko partagé, ndax baaxoon nañu ñu ni tamit émission bi c'est comme que c'est interactif, yéen seen ay message dañ koy jël partagé. Ñi ngi dajale léegi rek ñaar wala ñett balaa émission bi jeex ñu jàllale waat ko. Am na solo, message yëpp ñu ngi koy gis nag, di leen jaajëfal tey ci bis bu 14 septembre bi nga xamante ni dañ ci fàttaliku génn àddina maam Abdou Aziz Sy Dabakh, suñu maam, suñu kilifa, suñu baay mi nga xamante ni ba tey ñu ngi koy jooy noppeeguñu, comme ni ñu koy waxee, 40 ans zéro faute. Moom fépp foo xamante ni sénégalais ma nga fa fi mu ne nii, statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram, gis nga Sud Quotidien ba nga woon la mu titré woon ca gannaaw génnuk àddina maam Abdou Aziz Sy Dabakh, 14 septembre 1997, bis boo xam ne ku nekk ngi ci fàttaliku asamaan si niiroon lool, waaye mën nañu wax ni nature bi ci boppam da ko doon jooy. Loolu ku nekk ngi ci def ay rappel, waaye xale yi 97 yeeg 2000 yi dañ leen koy nettali quoi. Voilà, ay xale lañu woon comme ni ñu koy baaxoo di defee. Gis nañ message yi nag, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement YouTube live bi, baaxoo leen di dem ci YouTube bi aussi, ndaxte yu ci bari ay commentaire ak wala ñi ñuy choisir ñuy dem ci ànd ak suñu partenaires yi.
Foofu lañ leen di choisir. Donc di commentaire ci YouTube bi am na solo. Live Facebook bi moom, macha Allah, fi mu ne nii ma nga ca kaw. Jot nañu message yëpp nag aussi, jaajëfal leen, jaajëfal ñi ñuy suivre partout dans le monde, waa sénégalais yi nekk ci diaspora bi, États-Unis, ñi nekk Italie, Europe en général, Amérique aussi, di leen jaajëfal. Ñi nga xamante ni aussi ñi ngi ci en Afrique, ay Côte d'Ivoire, Congo, Ghana, Burkina, ñëpp nga fa, sénégalais yi fa nekk yëpp, ñi nga xam ni aussi message yëpp ñu ngi koy jot, ñu ngi leen di suivre depuis Burkina, maa ngi koy gis depuis Cameroun ak ñi nga xam ne nga ay Congo ak yooyu, fépp fu sénégalais nekk, Télévision Futurs Médias bi ngi lay jaajëfal, surtout ñi ngeen bàyyi xel émission li xew ci biir internet bi. Pierre Da Silva, réalisateur connecté, am na benn vidéo léegi bu ñu benn internet envoyé, baax na yi tamit toujours ci bés bi, ndaxte démb gis ngeen image cachée bi, moom lañ ko jagleloon, ndax xamoon nañ ni tey 14 septembre dañuy fàttaliku génn àddinaam moom maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Ñi ko trouvé bari nañu, moo tax ci la ñuy profité choisir ci ñenn. Def nañu ñett. Am na benn maire boo xam ne dafa présenté wu carrément ne moom maire la, moom lañ koy yóbbu ci jili. Mi ngi noonu, maire Soxna Taal. Moom gis nga ko ni mu ma interpellé noonu, def na commentaire am, wax ñu jox ñu bonne réponse am. Moom mën na dem ci jili photo wu envoyé maire yi. Dama doon laajte maire yi, mais kii moom débrouillé na ba commentaire. Moom maire Soxna Fall, moom la ñu Soxna Taal, moom la ñu choisir mu dem ci jili. Moom na dem directement ci jili CSB jëli loowam foofu. Am na ñeneen ñaar ñoo xam ne dinaa ñëw ci ñoom après. Ñooñu mën nañu ñëw fii ci Télévision Futurs Médias, ñu jox leen ci loo yi nga xam ne dañuy ànd ak émission bi. Mi ngi noonu, image cachée bii la ñu la defoon démb, maam Abdou la woon, moom mi nga xam ne tey ñu ngi koy fàttaliku génn ak àddina boobaak léegi mat na 24 ans. Moo tax it am na vidéo yoo xam ne toujours day jàngale ba tey, dafay mel ni tey la. Ñu dégtal leen bii nga xamante ne am na benn internet bu ñu ko partagé léegi.
Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee.
Maam borom Touba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee.
Ay tubaab nekk fi.
Ay tubaab nekk fi.
Am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am.
Am ñu daan jeng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am.
Mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala.
Mu daal di ca def nekk da benn bayt, ëpp na ko sax xëy na, waylun liman.
Waylun bugg.
Waylun mbugal xur ca safara.
Am na solo de, amati na solo. Pierre Da Silva, am na internet yu demande kañ nga ñuy won Pierre Da Silva. Loolu mooy mit bi. Pierre Da Silva doo leen ko mës a gis. Moom mooy réalisateur connecté, nekk ci ginnaaw di gérer lépp loo xamante ni voilà ci émission bi la bokk quoi. Moom gis ngeen ko en temps réel léegi, li ngeen di envoyé nii vite fait, moom da koy diffuser. Gis ngeen ko nii, day mel ni statut WhatsApp wala Facebook wala Twitter wala Instagram. Pierre doo leen ko gisagum. Waaw, dañu koy yem leen ci ñun ñii rek, team bi ak team digital bi nekk ci ginnaaw di leen jox ñi ñuy choisir. Ñuy dem ci suñu sponsor officiel yi, muy Jili CSB ak waa lycée Berkeley mi nga xam ne fas yéene ànd ak ñoom weer, maanaam weer bi, mois de septembre bi yëpp incha Allah. Lycée Berkeley moo nekk nii, wax nañ ko, sixième la ba terminal. C'est juste pour ndaw ñi wala parents yi gën a bàyyi xel seen mën-mënu ndaw ñi quoi. Am na ñoo xam ne ay application web daf leen di intéressé, lycée Berkeley lañ leen di conseiller, surtout mbirum robotique ak formation drone yeeg yooyu yu ni mel. Formation de qualité daal ci lycée Berkeley rek nga ko mën a amee. Numéro téléphone am mi ngi noonu, woote leen ngeen demander ay renseignements, ñu wax leen, gindi leen, mais fexe seen doom mën fa ñëw jàngee ci formation de qualité boo xam te ñoom waa lycée Berkeley di leen jaajëfal. Am na solo message yi ngeen ñi ñuy jot aussi ci réseaux sociaux yi, adresse bi mën nañ leen ko partager, surtout ak seen numéro de téléphone. Jaajëf, am na solo. Ci noonu tey 14 septembre aussi dañuy fàttaliku génnu àddina koo xam ne kilifa la woon moom tamit fii ci réew mi, surtout ci wàllu sport football, muy Mawade Wade. Bis ni tey la 14 septembre moom 2004 la woon la génnoon àddina. Mawade Wade mi nga xamante ni formateur la woon, bokkoon ci ñi créé Réveil bu Saint-Louis ci ay at yu yàgg noonu ci ginnaaw. Moom doomu Ndar bi, bis ni tey la génnoon àddina. Ñëpp xàmmee ko ci xam-xamam, mais surtout ni mu bokkee woon, yóbbu woon turu Sénégal ci CAF. Moom Mawade Wade, bis ni tey la génnoon àddina, 14 septembre 1900 2004 la génnoon àddina. Di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, woyofal suuf ci kawam. La mu bëggoon ci footballu Sénégal muy mu gën a jëm ca kanam, yal na ko Yàlla motali. Am na solo ci xarañteem ak jaar-jaaram ci ay équipe nationale ci année 1966 ak yeneen i jaloore yoo xam ne def na ko fi. Moom doomu Ndar bi, yal na ko Yàlla xaare àjjana, woyofal suuf ci kawam. IGFM yi tamit bu leen ko fàtte, www.igfm.sn mooy site d'information bu Groupe Futurs Médias. Hashtag bi miin ngeen ko, sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram, mais site lépp loo leen bëgg ay information yu wér te wóor, xibaar yu wér te wóor, Yéen a koy amee ci www.igfm.sn, mooy site d'information bu Groupe Futurs Médias. Moo tax tey gis nañ ni xibaar yi am solo yi ñuy gën di fësal yoonu Touba bi la ak mbiru màggal gi nga xam ñu ngi koy waaj. Lu am solo lañ baaxoo nañu di leen dégtal safar gi ci ay bés. Tey moo nekk sixième jour bi, je pense, ak équipe digitale bi. Bu élément bi pare, mën nañ ko dégtal téléspectateurs yi vite fait, ñu ñëwaat. Am na solo, jaajëfal équipe digitale bi ni ñu koy baaxoo nii lañ fas yéene àndandoog yéen bés bu ne ci émission bi, mais surtout ñu ngi koy partagé statut WhatsApp yi, Facebook bi, Twitter bi, Instagram bi, ci yëpp ci waajtaayu màggal gi. Màggal nag ñi ngi ci yoon gi, ñi ngi ci waajtaay gi. Émission yi leen Télévision Futurs Médias di dégtal ci période yi, gis ngeen ko guddi gu jot ak ñoom Pape Djibril Fall ak Faty Dieng ak ñoom Serigne Djili tamit. Seen plateau yi am na solo. En tout cas am na yeneen yu gën a am solo yu leen xaar fii ak màggal gi. Toujours Télévision Futurs Médias baaxoon nañ ko, comme ni ñu koy waxee, miroir du Sénégal. Te Sénégal fi mu ne nii ñëpp a ngay wàcc yoonu màggal gi. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ci jàmm. Am na solo, loolu am na solo. Hashtag bi sunu net, dañuy fàttali rek, miin ngeen ko rek. Hashtag bi nag bari na ci ñu ñuy interpellé, mooy da ngeen ni balaa maa ñëw ci hôpital Touba bi, damay expliquer internautes yi ak téléspectateurs yi, ndaxte bari nañ ci ñu ñuy interpellé nan la ñuy def ba commentaire. Maanaam émission bi buy jàll live ci Facebook bi, su la neexee mën nga dem nga commentaire ci suuf en temps réel, dañ koy gis. Sinon bu émission bi jeexee, am ngeen dem droit dem ci replay bi ci YouTube bi, ngeen commentaire foofu. Boo leen commentaire da ngeen ciy boole hashtag. Hashtag mooy mot dièse bi nga boole ci sunu net wala TFM, dinañ ko gis. Bu fekkee Twitter aussi, boo defee noonu dinañ ko gis, ndaxte bu ñuy tapé ci hashtag bi rek dinañ gis message képp ku envoyé message, et puis fu mu munti nekk ci àddina dinañ ko gis en temps réel. Loolu yi tamit am na solo, ndaxte dañuy jot parfois ay message, ñenn ñi di ñu woo nan la ñuy def ba commentaire. Commentaire yëpp ñu ngi koy gis. Ah, dafa daanaka macha Allah dafa bari ba du ñu mën a choisir andoo ñëpp pour ñu dem ci jili wala ñu ñëw jël si ay lot. Dañuy choisir nii rek au hasard, daal di leen ne kaay leen ngeen jël ci loo yi. Am na solo. Li nga wane sànq, Pierre da Silva, am na solo, ndaxte gis naa ni ci réseaux sociaux yi ñu ngi koy partagé. D'ailleurs Touba Digital joxe na xibaar bi, muy hôpital bi ñu fas yéene, hôpital niveau 3 bu Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu fas yéene inauguré samedi. Lu am solo la foofu ca Touba, hôpital bu mucc ayib boo xamante ni déjà ñi ngi wax ni am na 300 lits. Ñi ngi noonu. Hôpital bi daal dina nekk loo xamante ni vraiment waa Touba ak population bi foofu dina leen jariñ bu baax a baax. Mbirum paj ak fii àddina toll moom, fi ne ni kuy defar ay hôpitaux moom, njariñu population bi rek lay toll lay doon. Loolu am na solo. Lii nag samedi bi, ki ko nar a inauguré di Serigne Mountakha, yal na Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla nekk koo xamante ni vraiment kenn moom it tamit nekk ci waajtaay màggal gi, ci sonn lool ci yoonu murit, yoon sonn lool ci yoonu Serigne Touba gi. Loolu it tamit am na solo, ndaxte le 18 samedi bi la fas yéene def inauguration bi. Waaw, ay kilifa yi tamit dinañ ko teewee. Hôpital boo xam ne niveau 3 la. Loolu am na solo. Jaajëf. Ñu jàll ci beneen xibaar. Murit bu mag bi jël ñëw na. Moom boo tuddee Serigne Touba rek day bég. Ñëw ma lay bañ a yoole. Boo bëggee tuddee Serigne Touba, xam naa yaa ngi waaj màggal gi bu baax a baax. Waaw, jaajëf, am na solo. Pierre da Silva, ñu jógee bu ñu jógee Touba, xam naa dañ fa delluwaat du yàgg dara rek. Ñu jàll ci yeneen yi nga xamante ne toujours dina soxal internet yi. Question yi tamit ci la bokk, ndaxte saa su ne dañ leen fi bàyyil ay image cachée yoo xam ne da leen di soxal, ngeen joxe seen ay réponse, booye leen ngeen commentaire ci, comme ni ñu ko defee woon démb ak image cachée bi. Maam Abdou Aziz la woon, joxe nañ réponse bi. D'ailleurs choisir kenn koo xam ne day dem ci jili. Am na yeneen ñaar ñoo xam ni ci kanam dinañ leen wan ñan la ñu. Ñoom dañuy ñëw fii ci télé bi, ñu jox leen ci seen loo yi. Léegi kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Am na solo. Wax leen ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Mi ngi noonu, dafa mel ni yomb na nag lii. Xool leen bu baax, ngeen continuer réagir ak hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Maa ngi gis seen commentaire yi. 18 safar rek, Moustapha Aljamil Diop maa ngi koy gis, Henri Ndour, Moussa Diagne, Sakho Mbaye, Ndiaye El Hadj Azar Ndiaye, Cheikh Tidiane Gadiaga. Ñuy commencé commentaire. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Lii tamit dafa mel dafa compliqué. 6 bi la wala 2 bi la? Xool leen bu baax, ndaxte lii gars yi may gis daal ñuy joxe réponse ba tey gisaguñu réponse bu baax bi. 6 bi la wala 2 bi la? Ndaxte am na ñu ne yeneen yi mënul nekk. Donc entre 6 ak 2 la ñuy hésiter quoi. Xool leen bu baax. Waaw, mi ngi noonu, am na solo de. Mi ngi noonu, xool leen bu baax, ngeen def capture, joxe seen ay réponse ak hashtag bi sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëf. Baaxoo nañu tamit ci émission bi di leen dégtal suñu mooy suñu image du jour tey. Waa ji nee na dara ñoru ko lu dul famille, ma famille ma priorité. Lii na am na solo. En tout cas toog na ci moto bi, sol kaskam, di dawal motom coolement, bind ci ginnaaw ma famille ma priorité. Commentaire leen ñu image bi tey. Lii mooy suñu image du jour, lu am solo la. Baaxoon nañu saa su ne dañuy def ay image yoo xamante ni yuy jàngale la, yuy yeete, mais alerté aussi parfois. Mais bii moom xam naa ni image bu baax bi la quoi. Commentaire leen ci, maa ngi xaar seen ay commentaire ak équipe digitale bi ñu jàllale ko ci kanam léegi ci télé bi. Am na solo. Balaa ñoo jàll ci dossier tey bi, waaw, bisimilah, ñu jàll ci dossier tey bi. Tey dañuy waxtaanee ñii nga xamante ni ay étudiants lañu, ña nga nekk fële ESP bu Dakar gi, créé ab application boo xam ni dina wàññi coono tuuti ci lii état bi wala ñi nga xamante ni ñooy njiit yi war nañ koo bàyyi xel. Ndaw ñi nga xamante ni fi jamono toll, créé nañu benn application boo xam ne mais doc la. Application bi mbirum wutum extrait yeeg fi jamono toll léegi, dem di rang ak yooyu, mën nga toog ci sa téléphone portable nga am application bi, xool nooy mën a lijjantee ba am sa extrait de naissance. Bu fekkee jàppale nañ leen. Application mi ngi tudd Medoc. Moo tax ñu waxtaan ak Mouhamed Tine, mu expliqué ñu, jox ñu ci ay explication naka la ñu def ba créer application ak lan la ak application bi di jëriñ.
Nag dañoo constaté woon depuis lors, ñu gis les conditions de délivrance ak les conditions des actes de naissance yu demee noonu dafa xaw a métti. Ñu ne woon pourquoi pas ñu mettre en place benn logiciel ba nga xam ne dina indi permettre nit ñi ñuy mun di disposer wu li nga xam ne mooy acte de naissance yi ak casier judiciaire yi sans pour autant que ñu déplacé wu. Léegi nag moo taxoon ñu mettre en place benn logiciel bu ñuy woowee Medoc, mu benn logiciel connecté ba nga xam ne web la, li nga xam ne dina permettre nit ku nekk fa nga mun di nekk ngay mun di procurer wu say extrait de naissance wala casier judiciaire sans pour autant que ngay déplacé wu. Par exemple, bu fekkee man Dakar laa dëkk wala Diourbel laa dëkk wala Casamance ma nekk Dakar, bu bëggee extrait damay dugg directement sama compte, ma def demande bi, ma def nombre d'extrait yi ma bëgg, aussi ma envoyé demande bi sama niveau fi nga xam ne fa laa dëkk. Après di nga jot benn notification nga xam ne dana demande bi a été envoyée et reçue avec succès. Maintenant demande nag bu ñu ko traité, dañ koy envoyé fi nga xam ne mooy sa option de retrait. Bu fekkee yow Dakar nga dëkk, da ngay def option de retrait au niveau des états civils yi nga xam ne ñoo nekk Dakar, ñu ñoo fa disponible. Léegi ñoom bu ñu traité demande bi directement dañ koy envoyé foofu noonu. Yow da ngay jot benn notification en plus bu lay wan ne votre demande a été traitée avec succès, envoyé nañ ko si option de retrait bi nga xam ne moom nga choisir. De ce fait, boo demee nga def paiement par espèce wala sax paiement yi mën nañ ko def en ligne avant ngay dem jëli demande bi ñun.
Mohamed Tine, explication bi leer na. Maa ngi ko doon xool ci Facebook bi ndaxte di xool ba xam ndax live baa ngi jàll. Effectivement live baa ngi jàll en temps réel, mais li mu wax am na solo. Am na ci ay ndaw ñu nga xam ne ñi ngi fii grâce à internet wala fi jamono toll, xarala yu yees yi, ñi ngi jàng gën a wutum xam-xam, nekk ci wutum xam-xam boo xamante ni dina jariñ askan wi. Lii ñu def nag ci ñenn ñi nga xamante ni wut extrait dafa metti, wut extrait dafa da ngay dem ci parfois état civil yi di rang wala xaw a sonn. Am na ci ay ndaw yoo xam ni ñu ci mel ni ñoom Mouhamed Tine ñi jóge fële ca ESP ak seen entreprise bi ñu duppee General Tech, mën nañ leen jariñ te ñii njiit yi war nañ leen gën a mën a bàyyi xel. Seen lii ñu créé am na solo. Moo tax ñu ci bari ci internet bi dañuy tooñ waa internet bi naan xale yi léegi ci internet bi la ñuy nekk di wax lu leen neex. Am na ci ñoo xamante ne ñi ngi ci di créer lu am solo, ñu ci mel ni Drizzy mii, miin ngeen Drizzy. Waaw, moom punchline yi mu doon def yi nga xamante ni ñëpp dañ koy partagé ci statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram, ay waxtaan, ay wax yu reetaan lu mais yoo xamante ni da doon jàngale. Man bi ma defaral nii ay t-shirt yu am solo la ko mujj def di ko voilà di ko jaay. Grâce à internet moo tax ñu xam ko, mu mujj nekk influenceur bu mag, mais jëm na gën a créer ay affaires yoo xamante ni dina créer emploi sax pour yeneen i jeunes. Lii man mi ngi ma defaral ban la meilleure façon d'économiser mooy nga wàññi say bëgg-bëgg.
Nii lay def moom, statut la koy def, ñëpp di ko partagé. Léegi ci t-shirt lay def. Yow yaay xool ban punchline wala ban message bu Drizzy bu am solo boo xamante ni moo la neex. Bu la neexee nga def ko, commandé ko, mu defal la ko ci t-shirt, nga di ko sol ak ay casquette yu am solo. Drizzy mi ngi ci internet bi, mi ngi Twitter, mi ngi Facebook, mi ngi ci réseaux sociaux yi daal. Miin ngeen ko, miin ngeen ay punchline am, miin ngeen ay message am. Di ko jaajëfal, di ko gën a encouragé, di gën a encouragé yeneen ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fi xool, xaaruñu ay bureau ak yeneen, am seen diplôme, mais di grâce à internet di ci góorgóorlu, di xool nan la ñu mën a def ba gagner de l'argent wala di liggéey honnêtement. Lu am solo la. Jaajëfal nañ la. Lii tamit ay internet ñoo ñu koy partagé, mi ngi ci page Luttons contre l'indiscipline des Sénégalais, ba page bu am doole la. Waaye am na ñeneen ñu ñu ko alerté, envoyé ñu ko. Stade Léopold Sédar Senghor, wax nañ ko, waxati ko, dañuy waxatiwaat rek. Alentour bi ni mu mel lu doy waar la, comme zone yu bari. Man nag semaine bii ñu génn ñi ngi doon wane hôpital principal ni maternité bi mel. Jot nañ ay xibaar que ni ñi ngi koy defar. Mamel bi jot nañu ay xibaar que ni ñu ngi koy defar. Envoyé nañu d'ailleurs ay photo, ay image, nee nañ ñu envoyé ñu ko parce que comme que bi ñuy ñaawlu ni koñ yi mel ak yooyu fii lañ ko doon waxee, baax na ci tamit bu ñu ko defaree ñu envoyé ñu image yi. Lii stade Léopold Sédar Senghor la, alentour bi nu mu mel. Image yaa ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, na ci autorités yi jóg. Bu ñu ko defaree yi tamit photo waat leen, envoyé ñu, ndax ñu ni tamit lépp baax yemb moo ñu tax a jóg. Et puis tamit baax na ci tamit ñuy fësal action yu baax yi, action citoyenne. Yéen tamit boo leen nekkee seen quartier di def loo ay action citoyenne yoo xam ne da leen di soxal, baax na ngeen envoyé ñu photo yi, image yi, muy set setal, muy yeneen ak yeneen yoo xam ne day gën a ñoŋal seen quartier. Envoyé ñu vidéo yi wala image yi, dañ koy partagé ci émission bi te doo fay dara, en temps réel. Et puis loolu baax na ci pour ndaw ñi tamit, surtout période vacances yi, ñu ci bari ñi ngi ci ASC yi, ñi ngi góorgóorlu seen koñ, mais baax na yi tamit ngeen envoyé ñu message yi, am na solo. Li image bi la ca Guinée, ñi ngi def live bi actuellement. Autorités yi, maa ñi nga xamante ni ñoo def putsch bi, dañuy dajeek politiciens yi tey ca assemblée, ca palais de la République ba. Palais de la République baa nga fees dell nag, ba ñenn ñi ñi ngi jot ay xibaar que ni ñu ci bari dañu mujj génn ñibbi seen kër pour mën a seetaan, xool situation bi nu muy demee ci télé bi. Waaw, mi ngi noonu, rencontre entre politiciens yeeg waa CNRD bi, ñoom ñoo fas yéene daje foofu ca palais de la République bu Guinée ngir xool ëllëgu réew ma. Lii iPhone 13 la, tey la ñu joxe annonce que ni tey la fas yéene génn. En tout cas mi ngi noonu, fan la Apple jëm ak ñun? Publicité du dara, mais vraiment doy na waar quoi. Du yàgg dara rek lañ fi génne ay iPhone yu doy waar. Léegi bii nag lan moo nar a nekk particularité bi? Xam naa fii ak suba leen ko ñëw jox leen ci yeneen xibaar. En tout cas iPhone 13 bi tey la Apple annoncé ne dina génn. Am na keneen ku ci def punchline bu am solo, nee na iPhone 13 bi de dafa mel ni daanaka mën na jënd terrain wala defar kër. En tout cas évaluer na ko, wan ñu image bi nga génn léegi nii. Évaluer na ko daal, war nañ ne iPhone 13 ci prix bi mu nar a jar, mën na jar ay saako ciment yu bari. Mu ngi noonu, 1 million saa. Évaluer na ko nii ne lii daanaka tabax na kër wala tabax na bâtiment wala ci yoon bi wala ci yoonu tabax. Mi ngi noonu, iPhone 13 baa ngi noonu daal. Ku xam nga am na ñoo xamante ni vraiment dañu bëgg lu bees quoi, genre Pierre Da Silva instant yi mi ngi rêvé naan iPhone 13 bii laa bëgg. Man nag sama genre gi amaguma kër, amaguma dara, bàyyi ma ma da ñàkkanteeg sama téléphone yi ba ci kanam. iPhone 13 bi de, comme ni ko waa ji waxee, mi ngi noonu. Dina leen ci ñëw jox leen ci ay détails yu am solo di. Voilà, ñii la ñu choisir ñu ñëw suba incha Allah jël si seen ay lot fii ci télévision Futurs Médias. Ndak Diop mi ngi noonu, Ndak Diop. Am na keneen, am na keneen ki Ndiago moom, non, Bintu Gueye. Voilà, Bintu Gueye, Ndak Diop. Donc voilà, Bintu Gueye, Ndak Diop. Je pense amoon na keneen sax kuñ ci genre Pierre Da Silva boobu, mbokk Pierre Da Silva bi. Baax na, Bintu Gueye ak Ndak Diop, ñoom nañu ñëw suba jël si seen ay lot fii ci télévision Futurs Médias. Maire bi moom na dem, Soxna Tall na dem ca Jili CSB. Numéro téléphone moo nekk doon 33 822 47 00. Moom na dem ci Jili CSB, rond point cité Kër Góor gi. Lépp loo soxla matériel électroménager mën nga ko amee foofu, ak Samsung yu bees yi mi ngi foofu ca Jili CSB. Miin ngeen adresse bi. Am na yeneen boutique yu nekk rond point cité Kër Góor gi, am na Colobane ak Gueule Tapée. Lii Berkeley la, lycée bi dañuy rappelé waat rek, baax na, lycée bu baax la pour ndaw ñi, surtout ci seen formation, day joxe formation de qualité. Numéro téléphone am dina affiché léegi, ngeen jël ko, woote laajte ay renseignements ngir mën fa yóbbu seen ay doom. Lycée Berkeley, sixième ba terminal, dañ leen former ci xarala yu yees yi, mais surtout mbirum robotique, intelligence artificielle, lu am solo la. Di leen profité rek daal di ci tàggu leen, jox leen dig daje Ba suba. Di jaajëfal bu baax Serigne Abo mu Serigne Cheikh Saliou, suñu sëriñ la, di waajtaay nekk ci waajtaayu màggal gi. Serigne Abo di ko jaajëfal bu baax moom ca Touba, suñu kilifa la. Jot nañu message yeeg encouragement yi ak ñaan gi, loolu am na solo. Serigne Khadim Bamba Ofor ca Touba aussi di ko jaajëfal. Jaajëfal yi tamit suñu nga xamante ni suñu téléspectateurs yeeg ak internautes yi ñuy message yëpp jot nañ leen. Équipe digitale bi aussi di leen jaajëfal. Pierre Da Silva, merci, ak Youssou mi nga xam ne moo lay monter éléments yi. Youssou Silla, depuis début émission bi ba léegi mi ngi ci di jàpp, di ko gën a encouragé. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.
صحيحا بغير فبعدا وسوقا لهم من رجال.
فيا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي عليك.